Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, Bour Gueweul TV ak Xaas TV. Tey ñu ngi fii ci Xaar Yàlla, kër Bour Gueweul, moom mi nga xamante ni tey dafa woote woon bis bi nga xamante ni mooy yaakaaru tey ak ëllëgam, muy Serigne Mbacke Madina. Gis nañ fi ay mbokkam, gis nañ fi ay xaritam, gis nañ fi ay njëgañaaleem. Gannaaw loolu, buur, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga wax bis bi loo ci yëg.
Jili Bagdad, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ni ñuy seetaan ñëpp à travers ñetti plateforme yu mag yi nga lim. Di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di gërëm suñu ñaari way, waaye di gërëm sama bunt ci Cheikhul Khadim, Maulana Cheikhina Ibrahim ibn Sëriñ Mbacke Madina. Di ñaan Yàlla sàmm ko, defal ko yiw te dooleel ko ci daraja lislaam. Waaye di ñaanal xalifa baayam Sëriñ Cheikh Mbacke, Yàlla dolli ko te kattanal ko. Waaye di ziar ak ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, di Cheikh Ahmadul Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di daanal nag sama nuyoo ci alxalifatul amr, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye xam nga buur tey mën nañu wax ne ko buur international la. Kon damay jël rek nuyoo di ko teg ci loxo Seydil Boubacar Sy, moom Cheikh Mouhamadul Mansour Bal Qawmi, di ziar Cheikh Mahi Ibrahim, di ziar Baye Cheikh Ahmad Tidiane moom suñu maam Khalifa radiallahu taala anhu, di jaar noonu di ziar xalifa Canaba, waaye di ziar xalifa Cap-Vert Seydi Abdoulahi Thiaw Laye ibnu Seydina Isa Ruhu Laye ibnu Seydina Imam Allahi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina les Sénégal de la diaspora. Waaye di nuyu sama doomi sëriñ bu tedd bii nga xam ne tey ñëwal nañ ma, di sëriñ Xaadim Mbàkke moom Soxna Maam Faati Mbàkke ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak Cheikh Abdoulahat Mbàkke moom Cheikh Ibrahim ak Soxna Maam Faati. Ñoom saa su ne seen yaay da leen wax ni que Jibi du taalibe ci kër gi, doom la ci kër gi. Ndax ñoom seen wayjur Soxna Maam Faati, lu ñu am tey ci kër gi, Yàlla ak bakkanam la. Man dama naan mooy sama buntu ci sëriñ bi. Ndax keroog, je me rappelle, ba ma jébbaloo, màjjaal ay bool ba yóbbul ko ko. Bi ma ñëwee kër, dafa woo jëwriñu kër gi yëpp, ne leen: "Jibi mi kat, dama bëgg ngeen boole ko ci kër gi, ndax du fi jàmbur, waaye doom la fi." Boobu ba tey yàgg na, ndax ça fait plus de 18 ans wala xëj na plus. Bët boobu rek la may xoolee. Bés bi nag, damay wax ni nit ki daan sama bésu anniversaire wala sama bésu juddu taaw wala sama bésu mariage nanga, man bés moom bés moo ma daqal. Sama doom bële, Sëñ Ibra laa ko tuddee, mooy bàyyi ñii ne ci biir suma sëriñ. Magam maa ngi ko tuddee Sëñ Mbàkke Medina. Seen rakk bu jigéen maa ngi ko tuddee Soxna Astu, doomi Sëñ Ibra. Kon li may jaayante dëgg la ci man. Sëriñ bi nag, bés bi moom moo ko sàkk woon ci man, ci wan gum ma wan boppam moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dama ko gént mu yore loxo dugub, woo ma ba ma ñëw, ne ma: "Tàllal sa loxo." Ma tàllal ko, mu sotti dugub ji, ne ma: "Sexal." Ma sex, mu jël satala moom bi mu yoroon, ne ma: "Naanam ndox mu jàll." Ma naan mu jàll. Mu gees na Sëriñ Mbàkke Madina, mu ne ko gees, ne ma ne sëñ bi: "Xam nga li ma ko defal?" Sëñ Mbàkke man ne ko: "Waaw, xam naa li nga ko defal." Mu ne kon na ma jàngal alquran, man ak man la wax ak sa waaj yi. Affaire bi jaaxal ma. Ma xëy yeewu yeewu ma lu ak 7000 francs, dem ci Baye Xaadim Lo mu baax mi, ndeysaan, ne ko: "Baye Xaadim," mu naa ma ne ko, "man day biig dama gént Cheikh Moustapha Mbacké, mu wax ma nangam ak nangam ba noppi ne naa ko ci defal nangam." Baye Xaadim mi jooy fa jooy yu met, ndeysaan, ne ma nañ ko ko wàcceel kaamil. Ma màjjaalantu ñoom Omar Thiam, ñoom Mama Tall, grand yi baax yooyu, ñu di ma doole ay milak, ñoom yaa Ndey Njaay, sama yaay, ba ñu am tuuti togg ci laax ak defar bisaab, tàndarma, café, wàcc kaamil, jàng xatmul quraan. Boobu maa ngi ñaw, boobu maa ngi ñaw. Chaque année nag ñu song bés bi rek. Man saa bu yegsee fi mu nii, maa ngi soog a soulagé wu. Barkeb alquranul karim, maa ngi soog a féex, ndax Fi ma bés bu toll, bu ma dundee ba koor ñëw ba ma jàngal Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Madina alquran rek, dama naan alhamdulilahi rabbi alamin. Damay bég ndax tey fekke mu dundam moom borom Madina, wala fekke naa ko waaye xaw ma ko woon ci zahir. Donc suñu almahabati dajalee ci bëgg ak yëg gu ma ko yëg tey ba li doomu aadama yi bari, moom mu xéewalee ma ci mbaaxu Yàlla, dimbalee ma bis bu at jotee ma am yëg-yëgu ak kattanu wàcceel ko alquran, moom ak njabootam ak baayam ak maam ju tedd ja Cheikhul Khadim ak njabootam ak way dawlu yi nu jege woon rek. Loolu tawféex la. Te man gis nga jëlee lu ma am Sëñ Mbàkke la, nu ma mel Sëñ Mbàkke la. Jëli man nee naa la soo ma bañee sax sañoo ma ko wan. Bu dee da nga ma bañ ni détesté ma, wallaahi sañoo ma ko wan. Da ngay maslaa ak man rek. Te sax gisaguma sax ku ma bañ nag, ñëpp ma bëgg, te loolu ki ma ko defee rek mooy borom Madina.
Ndeysaan, mu mel ni tey gis naa fi ñi nga xamante ni yaa bokk bi liggéey bi. Gis naa ci ñi nga xamante ni say xarit lañ, say am di jàmm lañ. Mu mel ni bis bi moom dafa doon loo xamante ni am njort bi yéeg na daal.
Des na. Sëriñ Tuubaa dama la wax ni la saako suukar bu tuuru la. Des na, maanaam li ñu ko yéene ci jëfal ko dajaguñ ci 1%. Barke Cheikhul Khadim. Ndax sëriñ bi daf ñoo muccal tey ak ëllëg, naam yàggaguñu fa. Loolu nag bu ko murit waxee da nga naan dañoo dof, dañuy bokkaale, dañuy nangam, dañoo nangam. Jili cosaanu garab mujjanteelam lan la? Mat. Ginnaaw mat mujjanteelam lan la? Këriñ. Ginnaaw këriñ mujjanteelam lan la? Doomu taal. Cheikhul Khadim rek mooy wéeru ci garab, bind xasida ci genn garab. Bi mu fi bàyyee koog léegi, bi fi bàyyee koog léegi 1945 ak 1927 ak léegi, garab googu dañ koy wër di ko màggal, di fa sotti xaalis, di dagg ca xas di faju ak di ko lekk. Garab googu du mos matt, du mos sabara. Fas wu mës a war bu doxee juróomi jéego ba wàcc ko, fas woowu bu deewee kenn du ko sànni cib sën, dana koy wutal bërëb di fa ñaan ay aajo. Waaye ki defal loolu ay fas ki nit ak i garab, suñ nee dana ko defal nit danañ ko weddi. Noonu la demee. Mooy sëriñ bi moo ñu muccal. Sama waa service nag, man dama wax ni man directeur bu nit mësul am laa am. Waaw, mooy suma directeur Serigne Diagne. Su ma bàyyi moo ma téye ne ma bés boo ko wanee ginnaaw mbaa nga war ko ci loo dugg yàlla boo ci am ndam. Muy nit ku baax, jaañaar Cheikh Awa Fall, nit ku bari yërmande, nit ku lewet, nit ku ma bëgg, ku ma yëg ba ma xam ko, nit ku ma wóolu ci xam-xam. Lu ma ni dinañ ko def rek mu ne bismillah nañ ko def. Ñoom Yves Diaw, Samar Ba Diouf tey ñëw teew fekk collègue yëpp tey kenn desul. Kon man ñoom ñi may liggéeyandool aw ma seen fay. Ñoom ñëpp a ma wekk, ñoom ñëpp a ma respecté. Waaye aussi waa Bour Gueweul TV, ku ci mel ni Waagaan Diouf sama goro, xam ni bokk na ci ñi ma njëkk gëmloo initiative bu que lii daf war a mën a nekk, ànd ci ak man. Jàng na, boromi licence la, boromi diplôme la, ñëw ànd ak man, gëm ma ba Mbay Diop suma xarit, directeur des programmes, nga xam ni tey site yi ay Bour Gueweul boole wuñu, man moom dañ naan daje stade di liggéey di ànd fu nu xam jëm. Ñëw moom it nekk ci jàpp ci. Asta Diop sama doom, Amignan moom it ñu jàpp ci di liggéey liggéey bu am solo. Te aussi gëm nañ ne que li ñu perspective yi ñuy teg, objectif yi, gëm nañ ni danañ ko atteindre incha allah.
Ku la deeti jàng yaa ka waaro. Bàyyi Sëriñ Seex Bombaale, bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la alxuraan, Sëñ Mbàkke Madina.
Mo kule deeti jàng yaa ka waaru. Bàyyi Sëriñ Seex Bombaale di jàng yaa. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la weeru koor, Sëñ Mbàkke Madina, mo kule deetu gunge ak di teeru. Sëñ Mbàkke Madina amul morooti gunge. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la weeru koor, Sëñ Mbàkke Madina, mo kule deetu gunge ak di teero. Sëñ Mbàkke Madina borom Bombaale ti gunge ak yaa doonu say maam. Bàyyi Sëriñ Seex Bombaale bu dellu si woon, Seex Bamba dellu si woon, du soppi aw toogaayam. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, Sëriñ Mbàkke Madina, ma jooy la alxuraan. Sëriñ Mbàkke Madina moo ku la dee te gunge ak di teeru. Ma jooy la weeru koor, Sëriñ Mbàkke Madina moo ku la dee ti gunge ak di teeru. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, bàyyi Sëriñ Seex Bombaale, bàyyi Sëriñ Fallum Sëñ Mbàkke Madina. Naari gànnaari yëgal ne ñëpp ni maalum ña yaroon ismul ilaahi dootunu biini karamaati xar baax ak wilayaati mbooti xol ku leen masa am sal boo ku dul yow Sëriñ Tuuba.